El feno, el feno, el fenómeno.
Fidèle ami internaute Dakar Live TV, di am mbégte jàkkaarloog yéen, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel fii ci Dakar Live TV. Gis ngeen nag tey na naan Olof Ndiaye day faral di wax na ku am lu bees fuuy. Ñun waa Dakar Live TV, yéen lañ ci nekk.
Ak ba gaa yooyu bokkul.
Waaw.
Xaw ma la gaa laa loo wax sànq.
Sidi Diop.
Sidi Diop xaw ma bokkul.
Yow yaa mel xamul Sidi Diop.
Non, dama koy fàtte des fois parce que nekkul sama xel. Xam nga ma seen bokkul.
Waaw.
Wally quatre son la yaakaar naa la dugal ci benn son. Ndax dégg nga li may wax?
Oui, ci musique bi mu def noonu.
Waaw.
Son bi.
Quatre la dugal ci benn musique, benn son. Te bu nekk bokku ceet sa morom.
Ok.
Moo tax mu ànd ceet ñi nga xam ne ay cheikh am la. Xam nga moom mooy sëñ bi.
Ah, mooy sëñ bi.
Yeneen gars yi ay cheikh la.
Ah, moom mooy sëñ bi, mooy xalifa.
Mooy xalifa bi.
Ok.
Mooy xalifa général pour lu musicien fii ci réew mi.
Ci génération bi.
Waaw.
Ok.
Waxuma nag bul ma tudd ay Youssou Ndour.
Non, Youssou Ndour dañ koy teg ne Bokkul, monument la waxul.
kooku ban jëluma. Jamono ji laa wax, jamono ji ñu nekk.
Waaw, kooku
Xam nga jamono ju nekkat niveau bi am. Ñun suñu génération mooy Wally Seck. Musique am mooy suñu génération.
Ok.
Comme xam nga kon ñun ci niveau Wally lañ mën a wax. At ñi nga xam ne ay cheikh am lañu, at ñi nga xam ne ay dunguru la ñoo xam ne dañu bëgg a nekk bëkk néeg wala nekk
Mais mbëkk nekk ku nekk tamit la waaj a bëgg ngay bëgg, duñu ay mbëkk nekk ñoom tamit ñu ngi def seen musique. te ñu ngi feesal saal yi aussi.
Ay bëkk néeg lañ de. Ay bëkk néeg lañ.
Ah.
Dañoo nekkoon ay bëkk néeg, ñëw tarbiya. Ba ñu jàngal leen yoonu tarxiya. Maanaam teg leen ci yoon. Ba ñu tegu ci yoon. Ñu rocceeku waat nànk xàcc dem jébbaluwaat feneen.
Ok, waaw, am nga.
Jébbalu suba teel la xaw ma nu mu tudd.
Non, bul kii bul.
Suba teel ko ko moom.
Ah.
Da nga yeewu suba teel li julli.
Man damay yeewu sama teel di julli.
Waaw, moom Suba teel nga.
Waaw, kon waa jeex na. Mais lan moo waral yàqante bi ci musique? Souvent nit génn wax dara ci nit, bëgg naa ñu wax ci loolu, lan moo ko waral?
Man du ma yàq kenn. Waaye li nekk sama xol dama koy wax. Ku laal Wally, Lu ma xam ci yow dinaa ko wax.
Laal la. Ak ñeneen ñi tamit, ku laal seen artiste, ñoom tamit li ñu xam si
Mais na rafet. Xam nga ñuy àndal Wally wala man mii sax mosoo maa gis may saaga nit wala may wax nit lu ko naqari.
C'est vrai.
Comprendre nga? Barki démb imaamu xaj boobu. Lu tax ma wax
Bëgg naa si ñëw, mais lu tax nga ne ko imaamu xaj?
Parce que la mu wax moo neexul, loolu kenn du ko wax. Xaar ma àggali fi.
Allez, ok.
Comprendre nga? Man du ma nekk nit koo xamante ni damay yàqal nit wala may wax nit lu ñaaw. Waaye ku laal Wally wala Cheikh Amar, li ma xam ci yow naa ko wax. Ba bu ma amee say preuve dinaa ko génn.
Mais doo ko tuumal.
Du ma la tuumaal, du ma tuumaal kenn.
Kon baax na.
Waaw.
Baax na. Léegi imam bi, lan moo tax nga génn def révélation bi ci loolu en tant que imam?
Nañu Showbiz la xaw ma nu ngeen ko tuddee noonu.
Peut-être dafa wax li mu gis rek. Imam Malick Diop, ah.
Showbiz la xaw ma nu ngeen ko tuddee noonu.
Je crois. Waaw, Showbiz, waaw.
Il faut que muy rafet.
Ah, showbiz de moom musul rafet nag.
muy Muy keneen ak keneen.
Keneen,
Gis naa ne ñoom seen dañ TikTok la xaw ma ñuy nekk di saaga Wally, di def lii te amuñu fit. Man mii sax am na ko ma saaga lay.
Non, loolu dinañ ci ñëw, mais dinañ ñëw si ñooñu.
D'accord.
Dinañ ñëw si
Mais loolu rafetul.
Mais ci imam bi laa wax, lu tax nga génn di taakale ko sévèrement ni ko loolu lii doo laa, lu tax nga def loolu?
Maa ngi jégalu sax ci tur woo gi ma koy wooyee imam, maa ngi ciy jégalu
Kon ci waa ji, kon sëñ bi, kon waa ji kon.
Ngóor soosu daal. Man maa ngi jégalu di ko waxub imam sax.
Ngóor soosu, waaw.
Di ci jégalu Yàlla. Ndax ab imam suñu borom dogalul ci moom muy xam lan mooy wàllum showbiz, ndax wàllum showbiz intéressé wu leen. Soo imam nag bu amoon bu fi génnee wax ci garaawul.
So imam nag.
Comprendre nga? Mais showbiz la ñu nekk. Yooyu yoonum nekk ci, da cay war a maanu. Benn nooy nekkee ab imam di yëkkati kàddu yi ñàkk kersa, kàddu yi ñàkk teggin, di ko teg ci jullit. Waxuma laa sax jullit, di ko ku dul jullit sa waroo teg kàddu yi mel noonu doomu aadama rek. Nga yëkkati ay kàddu yooyu di ko wax lu ñaaw ci waajuram wala ci moom, di ci dugalaale Youssou Ndour, te Youssou Ndour sant ko loolu.
Ok.
Comprendre nga?
Ko jàppee pour bëgg buzz la quoi.
Loolu rek la Ak ñàkk fayda ak manqué ak nekk nuñ koy waxatee sax, nekk ab baadoola rek, loolu laa ko mën a jàppee.
bëgg turu quoi.
Comprendre nga? Parce que mënoo nekk sa saal toog sa moroomu doom tiimale la micro ngay fen ci ponkal mu toll yow nga am njaboot. Moo tax ma ne ko xaj nga.
Est-ce que nekkul moom day profité ci coow li fi amoon, imaam yeeg Wally, citation bi mu defoon ci plainte bi, tuuma yeeg yooyu noonu, mu si profité?
Imaam xamee wuñ ko tuuma. Imaam du jël baatu tuuma di ko teg ci kenn. Imaam yi ñu xam ñun, ñi ngi ci, ñii ngi Touba, ñii ngi Tiwaawan, comprendre nga, ñii ngi feneen ak feneen, ñooñ ñooy ay imaam. Mais ñii duñu dara.
Donc da nga jàpp ne ñii di génn kon di wax duñ dara.
Imaam yi doo leen sax dégg ñuy wax ci télé.
Mais ñoom
Imaam yi vendredi di nga leen gis ñii ji xubba ci jumaa ji wala ci jàkke yi.
Mais ñëpp mënuñ nekk jumaa ji, ñii dañuy nekk ci télé bi pour jàngal nit ñi ñu Lu suñu maam yi bàyyi woon, li ñuy wane.
Lan lañuy jàngale nit ñi?
Kii li mu def nii da jàngal.
Non, ku nekk xam nga comme moom.
Kii li mu def nii yàq la di du jàngal.
Ok.
Kii li mu def nii ku ci jël référence.
Ok.
Dama lay laajal.
Man moom.
Kon jeex na, ñii duñuy imam, duñ tus, duñ dara. Imam dafa yombul de, xanaa xamoo lan mooy imam.
Waay.
Imam day maanu, mooy maanu la Yàlla njëkk a wax.
Dëgg la.
Boo maanuwul rek mënoo nekk imam.
Kon ne Sénégal ñu fi doon.
Duñ dara, bala ngaa xam ne duñ dara, guddi jot nga topp leen ñuy dem ci kër soxna yi.
Ñoom ñi génn si télé bi di wax nii.
Ñoom ñëpp. Maa la wax loolu.
Kon dañuy rafet dara.
Eh, ñoo la gën a bon laa la wax. Garabu yooyu ñoo ko gën a dëng.
Fopp ne.
Dañ bañ a bàyyi waale rek.
Mais ci biir Wally Seck, ah, Ramdan Wally Seck mu nekk ci yoonam. Ñu koy ñaanal nag Yàlla may ko ay ndami ndam ak bépp musicien, parce que loolu mooy fierté Sénégal. Ah, loolu la ñu war a xool nu mu doxee. Mais tout récemment dégg nañ ay rumeur te lu am la, mu porté plainte ñaari influenceur foofee ca kër buur, ay avocat am ñoo dem il paraît yóbbu sax plainte beeg yooyu noonu ba ñoo ñu téye leen. Ci bi may njëkk mooy ak kaa Khalifa rappeur bi nga xam ne coow li depuis démb la, il paraît sax jot na def guddeem bu njëkk, soo motul tey lay nekkaat deuxième jour foofu noonu. Moom mu waxoon ay tuuma ne ñu ne Wally la ko tuuma, maanaam dafa jël ay wax jël ko teg ko ci kaw Wally Seck ne Wally dafa takk takku suuf ak yooyu loolu.
Xam nga Paco Paco, dinaa leen jox benn affaire, mooy que ñoom dañ bàyyi xel ne Wally ak Soxna Aïdara ak njabootu Soxna Aïdara, njabootu Wally, mënuñu leen a teg stress.
Takk suuf yooyu noonu nu mu demee? Mënuñ leen jaxase daal.
Mënu leen a teg lu leen metti. Benn wax naa leen un jour ne leen Wally ak Soxna Aïdara seen maanaam seen nekkin référence la ci réew mi.
Ok.
Ci képp koo xam ne artiste nga, ci képp koo xam ne yaa ngi ci mbirum showbiz lu mën di doon, ñoom ñaar seen diggante rek jàngat la ci lépp.
Ok.
Parce que xam nga mu nekk jàngat. Doo mës a dégg Soxna Aïdara dem na, comme ni koy waxee, fay na wala dem na nangam ndax nangam nangam. Soxna Aïdara mosoo koo dégg muy wax. Pour nga gis ko sax ci internet bi jafe na. Xanaa mu génn nit vidéo ko dugal ko yooyu noonu.
Ouais.
Comprendre nga? Kon kooku mënoo jaxase xelam. Gis nga waa ji leen di fay ñoom 50 000 la leen di fay pour ñu wax.
Ah, dañ leen dafa am ku leen fay.
Suba teel xaw ma da leen di fay 50 000 pour ñuy wax di yàq der. Ñoom ñëpp ku nekk yóbbu nañ la leen koy waxee vaar.
Waaw.
Ku nekk am na loo waxoon ne Wally moo fi ne nangam ak nangam, képp kuy artiste Wally sa baay.
Peut-être dañoo dem ba gisatuñu.
Wally sa baay.
Peut-être dañoo ànd ak Wally gisuñ seen bopp.
Voilà. Kii tamit ñoom ñaar ñëpp ku nekk waxoon na loolu.
Waaw.
Muy 6 000 ak keneen gi.
Khalifa rappeur.
Ñoom ñaar ñëpp ku nekk waxoon na loolu. Léegi yow nga wax loolu, wëlbatiku tey di xalab kooku ndax 50 000 francs.
Donc su ma comprendre bu baax a baax, gars yi dañ leen jënd.
Suba teel moo leen di fay 50 000. Man Modou Amar maa la wax loolu.
Suba teel moo la ñuy fay 50 000 xëy yeewu.
Pour ñu yàq deru Wally ak njaga euro, ñoom bàyyiwuñ sax Wally kese de.
Ah bon?
Am na benn waay boo xam ne yaakaar naa fan yële sax moom moo ma doon saaga.
Waaw, loolu dama ci dinaa si ñëw, dinaa ñëw ci loolu parce que ma bëgg ñu wax ci loolu ci plainte bi.
Voilà, ci affaire Kii bi.
Plainte bi, parce que loolu dinaa si loon saaga.
Xam nga Soxna Aïdara Soxna Aïdara amul kenn koo xam ne fii ci réew mi mën nga ko influencer yàq xelam. Wally tamit amul kenn koo xam ne mën nga yàq xelam. Seen famille, njabootam, ñëpp. Parce que Wally xam na li muy def te góor Yàlla la. Takk suuf sax xam nga araamul, dafa araam.
Araamul. ci Diine.
Ah, araamul de. Araamul. Bu ko Wally defoon it amul sens, vie privée la. Soxna Aïdara moo leen gën a xam Wally, Wally moo leen gën a xam kuy Soxna Aïdara. Te ñoom ñaar seen diggante bi dañuy ñaan Yàlla nii mu mel nii rek lay mel ba keroog àdduna.
Amiin, yëpp mel.
Jàmm rek ci def Yàlla. Comprendre nga? Mënuñoo yàq deru Wally, mënuñoo yàq deru Soxna Aïdara, mënuñoo yàq deru keneen, mënuñoo tamit def ci xelu Soxna Aïdara loo xamante ne nii ko lu dul bëgg Wally fidèle ci tamit mu jeex. Comprendre nga? Gis nga, nañu bàyyi di fay nit ñi ñuy ñëw di wax loo xam ne wóoru la. Kooku loolu mu wax wóoru ko te amul lu ko ci leer, nga yóbbati ko di wax. Tey mi ngi nii indi na ko jafe-jafe.
Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi foofu en ce moment.
Moo tax ñàkk a wax lu leen wóor moo waral tey ñu nekk foofu noonu. Am déet? Ak tuumaal nit ki.
Ok, mais yow Est-ce que tamit doo si ñaan njëkk tamit?
Tuuma, loolu tuuma la. Man Man damaa war a porter plainte 6 000.
En tant que Mais ci kaawu 6 000, benn interview bu mu def, déglu naa ko, xawma Dakar nan la je crois, muy expliquer ne yow li ngay def yëpp dañ lay yónni pour moo tax nga koy def, maanaam da ngay def ay affaires yoo xam ne ci ginnaaw daa am ñu nekk sa ginnaaw daal, comme dama koy wax sax direct.
Non, déglu naa émission bi, dafa ni Dafa ni délégué Amar moom réew mi respecté tuñ ko, du dara.
Wally Seck moo nekk sa ginnaaw. Waaye Du dara ak yooyu, waay, voilà. Waaye Parce que dóorkat la genre yooyu quoi,
Parce que voilà, day dem di liggéey, day ànd ak ay góor ñi Ñu koy defloo, moom muy sàcc di ci tëdd kaso.
Ñu koy defloo.
Loolu la wax. Donc man tamit loolu maa ngi vidéo bi. Xam nga loolu man mën naa cee dem yóbbu ko ci yoon. Am déet? Parce Parce que daf maa tuumaal ndax leeru ko.
Ok, kon moom dafa jël ay tuuma teg ko sa kaw.
Loolu tuuma la.
Ok.
Te sax suba dinaa ko def. Suba la lan? 9.
Waaw, mais plainte tamit, plainte si kaw plainte, coow li day gën a
Garde à vue 3 jours la, damay bàyyi ba suba ma defal ko, mu amaat beneen garde à vue.
Weekend.
Garde à vue.
Non.
Comprendre nga?
Ouais.
Non, il faut nga def loolu pour ñu mën a yaru. Man ngay wax nit ki te doo tudd turam.
Waaw, te
Man ngay wax nit ki te doo ko manquer de respect.
Waay waay.
Comprendre nga? Loolu moo baaxul. Di ne ñoom nañu bàyyi di yàq deru nit wala di wax nit ki lu ko manquer de respect wala di tudd turu nit. Comprendre nga? Kooku dégg naa sax biñ ko arrêté, ñu fekk ci moom ay armes.
Moom ki ñu arrêté nii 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 nii.
Il s'appelle là.
Kan la, Khalifa wala Simil?
Waaw, rappeur bi.
Waaw, rappeur bi, waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Moom day rap wala lan la, rappeur?
Waaw, day rap de, def na ay son, activiste la, influenceur la, day rap de, day rap de.
Ndeysaan, ndeysaan.
Day rap.
Comprendre nga?
Sama xarit la.
Ñu ni dañoo fekk ci moom ay armes.
Ku baax la aussi.
Déjà yow amoo fit di yori arme. Loolu ñàkk am fit la di. Góor boo gis muy doxante di yor arme am fit.
Waaw, mais parce que nag.
Non, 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 ba nga demee bay def vidéo di tooñ nit ki, soxlawul ngay tooñ.
Mais temps yi tamit gars yi tooñ nañ ko, ah, fekk côté kër Wally.
Déedéet. Déedéet, loolu man xaw ma ñan la, xaw ma yëguma ko woon sax.
Tooñ nañ ko.
Après laa ko yëg.
Waaw, tooñ nañ ko.
Ñooñu du wa buñ tooñ Waly.
Waaw.
Buñ tooñ Waly. Man na nekk tamit ay nit la yoo xam ne moom neexu leen ñu dem def loolu.
Ok.
Mën nañ tooñ, bañ a tooñ Waly. Waly amul jot boobu. Ñu sës ci Waly, man mii sax awma jot boobu. Te pourtant am naa ay nervi yoo xam ne bu ma leen woon téléphone ñu dem dumal ma nit.
Léegi ñëpp am nervi moom.
Comprendre nga? Mais awma jot boobu, amul sens boo defee loolu. Mais nit ki laa bëggul ngay yor sa téléphone di wax ci nit ki lu ñaaw te amoo fit di yor ay arme. Fit boo ko amee, boo demee bay wax ci nit ki da ngay am fit. Waroo sax di yor arme.
Waroo ci xalaat dara quoi.
Non, non, waroo xalaat looy tiit wala looy ragal. Man keeruma dara sama àdduna. Man Sëñ Tuubaa rek laa gëm.
Ok.
Awma lu may ragal.
Yow léegi Yow léegi da nga bëgg a porter plainte waat aussi ki nga xam ne
dee benn yoon la. 6 000, waaw, dama koy perdre plainte suba le 9, ah. Non, du caaxaan, vidéo bi mën naa la ko tegal.
Mais vidéo bi anamu sax?
Yaakaar boo duggee ci kii bi.
Après dinañ ko xool, dinañ ko xool. Mais est-ce que jar na plainte aussi, plainte, plainte? Est-ce que tamit showbiz duñ toogaat ñu defaraat ko, ñu waxtaan suñu biir?
Man plainte ma ko ay showbiz yooyu noonu.
Non, comme yenn gars yi waxi ñaaw yi ci am yenn Waaw, mais yow, mais bokk nga ci, parce que lu tax ma ne bokk nga ci mooy fu Waly naanee doom nga pikiroo fa, parce que kenn ku ne ak sa nit quoi.
gars yi ñoo ma ci dugal rek. Xanaa ñu may ko jàmm rek.
Voilà, donc te Waly tamit dañ ko wax te dee chaque jour dinañ ko tudd, parce que lu tax mooy ku tekk ci kaw force ñu corné la.
Non, mënul Waly daa war a sant Yàlla ci am gi mu am ay noon.
Yàlla moo ko may. Waaw, parce que
Yonent bi moo gën ñëpp. Sëñ Tuubaa mooy lépp. Te kenn ëpp leen woon ay noon. Comprendre nga? Yonent bi ci ji boppam ba muy jógee fële kii maa nga di dem Taïf.
Taïf, waay.
Ñu ko doon sànni ay xeer. Ay noonam. Ku tedd ki biñ ko ñu lu tax ñu jëlee ko fii yóbbu ko.
Ay noonam.
Ay noonam. Am na sax ñoo xam ne jege woon nañ ko.
Waaw, ku rey say noon, say mbokk jeex.
Mbokk jeex. Am na ñoo xam ne sax nekk gi ni Sëñ Tuubaa nekkee woon neexu leen. Ba léegi am na ñoo xam duñ nangu. Yonent bi am na ñu ko nangulut ba léegi.
Dëgg la.
Kon Waly bu amee ay noon ak sant Yàlla la. Te day war di ñaan muy gën di yokk, ndax bu ñuy yokk yow ngay yokk, ngay yokk. Comprendre nga? Mais na noon yi nañu régler, ndax nit koo xamante ne mënu leen chaque jour ngeen yor seeni jaasi di ko cor pour bëgg mu daanu, chaque jour muy avancer ngeen teg seen bët. Kon suba teel dama bëgg mu régler at ñi mu àndal. Comprendre nga?
Yow da nga jàpp gars yi dañ koy
Moom sax moom noonu na sant Yàlla, noonu yi gën a yokk. Xam nga, comme ni ma ko waxee sànq rek. Waaye dama bëgg suba teel ci boppam mu dépasser niveau bi mu nekk. Niveau bi mu nekk mooy mënoo di fay ay nit chaque jour ñuy 25 000, ay 50 000, ñuy wax ci Waly lu bon, di wax ci Ndiaga Euro lu bon, wala di wax ci képp ku jege Waly lu bon.
Ok.
Chaque jour ngeen di xëy ci benn nit. Loolu amul sens. Waly ma ngi bay waaram la gaalaa nu mu tudd?
Sidi Diop.
Sidi Diop ma ngi bay, waaw, ma ngi bay waaram.
Am nañ notoriété bi.
L'autre là.
Kan la?
Kii waa ji tudd nga ko léegi waaye dafa tudd.
Pape Diouf.
Pape Diouf ma ngi bay waaram.
Waaw.
Comme Ouzin Keita ma ngi bay waaram.
Waaw.
Pawlish ma ngi bay waaram.
Waaw.
Ku nekk la nga ci war a am danga koy am.
Waaw, loolu mooy.
Comprendre nga? Mais waa ji suba teel na gëm boppam, xam ne li mu war a am da koy am. Comprendre nga? Xam nga mënoo topp ci nit chaque jour di cor jaas yi. Heure booy cor di bëgg mu wàññeeku, muy gën di yokk. Cor yooyu nga koy cor di def ak yokkute ci moom. Kon suba teel ci boppam dafa war a régler.
Ok.
Comprendre nga? Di jël ay 50 000, 25 000, 30 000 di ko fay ay nit pour ñuy wax ci Waly wala Ndiaga Euro wala keneen ak keneen ak keneen. Loolu mën na ñàkk. Ni da ngay changer benn niveau bi, da nga koy xaw a wàcc tuuti dem ci beneen niveau. Ni day ñaan chaque jour di yokkute. Comprendre nga? Yàlla dogal na ne yaa ngi am ay artistes yu ndaw yoo xam ne ñu ngi lay fort, ñu ngi way, ñi ngi bokk sa suba sa Nu mu tudd sax affaire bi seen suba teel, xam nga.
Artistes yi ndaw, artistes yi mag a fa ne.
Jàppal ci ñooñu nga avance liggéey.
Mais artistes yu mag a fa ne.
Waly Li muy lekk ci musique ak li muy am ci musique chaque jour, voilà, ma ngi koy am.
Ku ne sa wërsëg ngay lekk,
Ma ngi lekk li muy lekk ci musique, ma ngi am la muy am ci musique. Di dimbali ñi mu war a dimbali, di jàppale ñi mu war a jàppale. Chaque weekend mu tëgg 2 jours ci weekend bi. Comprendre nga? Su amee yeneen ci àll bi dem dóor ko ñëwaat, jàpp ñàmburam.
Yéen musiciens tamit ñu ngi tëgg aussi.
Comprendre nga? Jàpp ñàmburam. Mais yow Sidi Diop, nu mu tuddati waaye?
Suba teel.
Waaw, suba teel. Munoo am ay artistes ba pare di wëlbatiku di xalaat beneen artiste boo xam ne bokku leen sax niveau. Comprendre nga? Kii la gaalaa, nu mu tudd, boy bi nu mu tudd sax?
Sidi Diop.
Sidi Diop, li muy lekk ci musique da koy lekk.
Sidi Diop boy la.
Li muy lekk ci musique dina ko lekk. Comprendre nga? Heure bu tëggee, yaakaar naa soirée wala dara, lam cee am dina ko am. Heure bu tëggee, yow yaay lekk lu ci ëpp, Sidi Diop am ci benn 100 000, jàpp ñaam.
Non, mais loolu
Comprendre nga? Keneen ki nu mu tudd la gaalaa, dañuy fàtte seen tur yi sax.
Woykat la.
Waaw, beneen ki nekkoon stade di yëngu sol dara.
Pape Diouf.
Pape Diouf, li mu war a am ci musique dina ko am, li mu war a lekk dina ko lekk. Ku nekk sa wërsëg.
Non, ku nekk sa wërsëg.
Pawlish Mbaye, li mu war a lekk ci aaram ma ngi koy lekk. Ouzin Keita, li mu war a lekk ma ngi koy lekk.
Mu ngi koy lekk,
Comprendre nga? Léegi nag Waly ci boppam ak njabootam, ñoom li ñu am ña ngi koy am. Mooy El Hadj Keita, le fils de Mame Goor la.
Talla.
Talla Diazaka.
Waaw, léegi Mame Goor léegi sa waay la.
Talla Diazaka ak kii
Pame Dieng, ñoom ñëpp a Samuel Gaye,
Pa waaw, la famille Momo Dieng, la famille Momo Dieng la at kii naa nu mu tuddati?
Fallou Dieng.
Tarba Mbaye, Fallou Dieng.
Tarba Mbaye, Fallou Dieng.
Ñooñu ñoo gis Waly bëggal ko seen bopp. Moo tax instant bi li leen Waly defal nii, ñoom duñ ko gaaw amaat.
Ay Thiat Seck ak yooyu, Thiat de moom day Gërëm Waly Seck rek.
Mu ngi noonu. Mu ngi noonu.
Mais ñee tamit aussi tamit ñu ngi am musique lu ñu ko war a am te am nañ xaalis, macha Allah, ñu ngi dawal seen oto yi rafet ak yëpp, tout ça.
Non. Non. Non, oto kan mooy dawal bu rafet?
Parce que ku ne ak sa Sidi Diop, oto bu muy dawal, macha Allah.
Non, oto boobu kaay ma wax leen secret nag, kaay ma wax leen benn secret.
Est-ce que waxuñu woon 50 millions, xaw ma 55 millions dugal nañ ko.
Non, Oto boobu nag, États-Unis boo fa demee, américains yi daa am benn gang bu ñuy am di def break ci oto yi. Moo tax boo xoolal oto bi tooyu.
Waaw, dafa jóg si kaw.
Malibu bi moo waral mu tooju. Oto bi Malibu la tudd.
Malibu.
Amoon naa ko man nii. Yaakaar naa moom sax mos naa ko abal fii. Comprendre nga?
Moom mos nga ko abal?
Mos naa ko abal oto boobu mu dawal. Temps yooyu maa nga dëkk Ngor, mu ngi dëkk sama ginnaaw kër. Boobu amagul problème at ma Njaay Seck. Léegi oto yooyu américain dañ koy breaké. Oto bi yaakaar naa xam man xam naa turu ki ko moom sax. Après naa xoolaat sama message yi. Envoyé nañ moom nañ ma turu ki ko moom.
Mais est-ce que nekkul tamit da ngay tuumal comme ñeneen ñi?
Parce que oto boobu Non, dañ ma ko mos a proposé pour jaay ko.
Pour jaay la, ah ok.
Oto boobu dañ ma ko mos a proposé pour jaay ko, mais soxlawu ma ko. Parce que bi ko waa ji doon breaké États-Unis, dafa am problème mu relais.
Relais.
Am benn sénégalais bu ko jënd foofu, ay yaakaar naa ay 1 million la ko jëndee foofu. Fay doo transport bi 900 000, mu ñëw Sénégal, dédouanement bi du àgg. Li oto bi du la dikkee 5 millions. Li ma wax ni du caaxaan de. Jaakar oto yëpp ku seetaan dina xam ne du la dikkee 5 millions.
Ci oto bi?
Lépp lépp lépp.
Ah bon?
Buy ñëw fii lépp lépp, fay douane bi yëpp, du la dikkee 5 millions. Bu ñëwee nga jaayee ko benn 7 millions, am ci bénéfice 2 millions. Oto bi loolu lay jar.
Loolu lay jar, waaw, mais yow de oto loo ma ci wax aussi. Parce que yaa ma ko gën a xam, ku ne ak sa liggéey.
Voilà. Noonu la oto bi demee. Oto bu ñu doon rek la sànni ko rek. Waa ji ñëw di doon naa ay 50 millions.
Non, Mais dañoo am gars yi nag dañoo am xaalis aussi tamit, nañ ko nangu.
ay Ñen ñoo am xaalis?
Ñëpp label yi nekk Sénégal yëpp dañoo am xaalis ah.
Déedéet, waaye suba teel suba teel la ñu amee ay bor.
Faramaren am na xaalis, am na xaalis. Ban bar la ñu yor?
Am na ku ñu yoreel bor, dinañu ko fay.
Ah bon?
Comprendre nga? Nañu régler. Suba teel na xam boppam. Gis nga, mënulul dara Waly. Gis nga pexe yi muy jéem yëpp di jël ay gaala nu mu tuddati?
6000 Khalifa rappeur.
Waaw, yooyu noonu.
Mais est-ce que nekkul tamit da ngay def tuuma comme ñël li ñuy def?
Non, man du ma teg tuuma. Xam nga ne ñooñu ku leen xool xam ne ñii suba teel moo leen yónni, te ñoom dañ koy wax sax.
Non, peut-être Fa far rek di wax noonu rek.
Ñoom dañ koy wax. Comprendre nga? Ay Khalifa rapport, suba teeloo 6000 xaw ma 7000 xaw ma 8000, comprendre nga? Ñoom ñëpp ay kan kecce ba mayonnaise, ñoom ñëpp nañu réglé. Mënulul dara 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 Waly. Gis nga, am na ku ma doon seetaan mu naan ay Ketchup dafa bëgg Waly. Bëgg Waly boo ko defee da nga koy fésal, doo nekk
Ah waaw, mais kii moo ko wax, Benjamin moo ne Ketchup Waly la, Fallou ne ko nee na xaritam la te buusee ku bëgg Waly la waaye.
Waaw, Fallou xëy na gis-gisam la. Fallou Benjamin waaw, loolu am na ci droit. Non, mais ku bëgg Waly dëgg, da nga koy wane fidèle ci. Man loolu laa gëm. Man ni ma mel ci Waly dama ko gëm te dama ci fidèle.
Mais peut-être est-ce que gisante tamit di waxtaan.
Te man gisoo Mënoo moso ko waane waaw noonu jox ay milliards pour ma bàyyi Waly wala ma ñëw di wax ci Waly dara. Ma doon jox milliard laa la wax wala lu ko ëpp, barke alxuraan du ma ko def, parce que dama ko bëgg ba pare. Man dama fidèle, bu ma xasee bëgg, bëgg naa. Te boo bëggee nit ki da nga koy fésal.
Yow daal yaag Adamo kii nii.
Comprendre? Mais nekk fii di wax Waly di naan kii naan dafa bëgg Waly ba pare wala di ko di xarab.
Pawlish ak ñooñu daal da ngeen a bëgg Waly
Man loolu man nekk ci yow yëf hypocrite yooyu.
Di ko mbubboo daal, yow loolu nga jàpp quoi.
Voilà, maanaam boo gisee nit Waly di wane ne que da nga bëgg Waly, bu la kooku wanee ginnaaw nga yor sa vidéo di def ci Waly leneen.
Mais showbiz léegi mercato la, par exemple gars yi dañuy jëndante seen biir quoi.
Showbiz Suba teel moo ko yàq. Mais showbiz musul mel nii.
Non, Est-ce loolu?
Non, showbiz yow mosoon na, yow mosoon naa dégg showbiz yu ñaaw yi di ci am.
Bon, peut-être ay xale lañ duñ ci mën a peut-être boobu xale lañ mun na am yoonam ci am te duñ ko yëg.
ay yóbbu nit ci yoon daaw ko dégg, daaw ko dégg. Musul am nag, Musul am.
Mais bon, showbiz moom saa ñu xëyee day gën di ñaaw, nañ ko wax te dee.
Waaw, parce que gars yi la. Ñoom ñooy def lu tax muy ñaaw, xam nga. Mais showbiz musul ñaaw.
Musul ñaaw. Musul ñaaw, mais tamit mois de mars ku ko wax xel yi day jëm suñu waajur koo xam ne sori na si ñun. Parce que am nañu chance aussi jot a toog ak moom, du benn, du ñaar, du ñett, ah. Mu nekk suñu papa Thione Ballago Seck, ndem si yàlla. Mu nekkoon ku jege aussi suñu PDG, parce que ñun mën naa ne am nañu chance ñu jege ko, mu conseillé ñu. Muy man di sama PDG, parce que man maa ngi ko xamee ci sama PDG. Ñu koy ñaanal yàlla, yàlla xare ko àjjana firdawsi. Mois de mars bu ñëwee dañ koy fàttaliku, parce que si lay am at, ah, foofu nga xam ne foofu la ko suñu borom yóbbu, te ñun ñëpp tamit suñu bés lañuy xaar, yàlla na yéex. Mu nekkoon koo xam ne ku dëggu la, ku gëm li muy def, waaye ku jege woon nit ñi. Boo ko xamul, fekk fa nga jege ko pour xam ko, parce que benn jour mus na wax sama PDG ne ko: "Kii kan la? Da nga ne nuroo." Mu ne ko: "Sama élément la, rak la si man." Mun ko kaay, mu ne ko: "Góorgóorlu leen, ndax xale si lii la war a nekk." Expliqué ak ñun nañu bu ngeen gëmee seen bopp, ñëpp dinañ leen dégg. Te lu mu waxoon noonu, gis nañ résultat yaa ngi ñëw, parce que Dakar Live boobu mu ngi soog a door. Te defante moom émission, defante moom émission. Yow tamit ñu gis la nga def ci lu rafet, mooy fi nga xam ne moo nekk këram gu mujj. Gis nañ li nga ci def, liggéey bu am solo, muy wan li nga jege Wally Ballago Seck. Lan moo waral loolu?
Lu waral lan ci?
Tabax beeg dem jël engouement bi.
Yéen ku leen wax loolu?
Ma dama ko gis.
Ah, d'accord, waaw.
Par dañ ma dem naa laajte naa te nee nañ ma yow, te gis naa yow nga yow benn jour nga taxaw fa aussi. Man gis naa la en personne, dem naa di ziar.
Waaw, xam nga maa ngi ñëw foofu ci Papa Thione. Donc muy le 14 ans.
Waaw, 14 mars je crois là.
Ci la génnoon àdduna.
Waaye bii nii ñu ñëw yàggatul.
Mu tombé dimanche.
Dimanche, bés bu metti.
Naqar lool ci àdduna bi.
Ci àdduna bi.
Donc mu nekk lu doy waar. Man sax bàyyi woon naa ay toog ci média yi di émission wala dara mu posoon. Donc kon bi ngeen ma wooyee sax ne ma dañoo bëgg waxtaane ci mbiru Papa Thione bi, moo tax ma ñëw. Waaw, Papa Thione moom gëm naa ne fële mu nekk tey moo ko gënal fii mu nekk.
Ndeysaan.
Ndax man li ma man sama bopp, sama gëm-gëmu bopp, mu ngi àjjana ju kawe.
Ndeysaan.
Ndax ku tedd ki seetaanu ko, Serigne Touba seetaanu ko. Ndax Serigne Touba dafa wax ne xasidaam yi dañ ne mu dafa mag ñi dañoo mës a toog ne ko: "Mbàkke day jawartu da nga ni mooy passeport àjjana." Sëriñ bi ne leen xasida yi rek benn bayit bu ci nit man bu dee dem àjjana.
Macha Allah.
Rawatina Papa Thione, yaakaar naa ne mois yi bu gis naa mu koy jàng jàngin bu am solo.
Macha Allah.
Teg ko ci yoon.
Surtout alxuraan bi lim ci mënoon moom, macha Allah.
Keroog biñ koy denc, ma gis Waali yor benn jawartu.
Teg ko ci
Li mbooloo mi bëri bëri bëri, jawartu bi tàqali ko wut ak moom.
Waay.
Jour bi ñu dugalee papaam ci biir bàmmeel bi lay doog a tàqali ko ak jawartu bi. Mu leer na la kii at xaside yi nga xam ne doon nañ ko fa jàng. Te man suñu borom def na ci man loo xam ne néew bu ma fekkee ñun lay denc da ngay dem àjjana.
Yow?
Waaw.
Kon man wàlliw laa toogal.
Man laa la wax, man sama bopp de.
Yow Yow waay.
Xaw ma wàlliw laa, xaw ma lu mu doon, dama ne néew bu ma fekkee ñu lay denc, suñu borom yi taxawal yóbbu la àjjana.
Waaw.
Te jour boobu li ma wér, li ma mën a waat ci alxuraan, suñu borom Sëriñ Tuubaa ci boppam ma ngi taxawoon di xaar taalibeem, ndax moom moo ko wax.
Moo ko wax waay.
Waaw.
Ok.
Ab taalibeem fu mu nekk, lu mu sori sori, man Ahmadou de bu lay dugal ci bàmmeel dinaa la leew. Moo leer na le kon Papa Thione fa mu nekk moom taw feex la. Man de nekkuma koo xam ne dama koy jooy wala dara. Xanaa lenn manqué gi nga xam ne da koy manqué ci réew mi ak jàngale yi nga xam ne mu ngi ko doon jàngal waa réew mi. Donc loolu rek mooy manqué.
Waay, mais le parolier lañ ko tuddee woon.
Mais taw feex la mu am fa mu jógee.
Boo dégluwaatee musique am, sa xel day dellu.
Sa xel day dem. Bërëb bi nag, tabax gi ma ko tabax, Papa Thione, man Waly ci boppam moo am yëg-yëgu yéene ne man maa ngi tabax bërëbu baayam.
Ndeysaan.
Moo ma ko wax ne ma: "Modou Amar, yow laa bëgg nga tabaxal ma bërëb bi." Te ba ma koy wax saalam la këram boobu, nit ñaa ngi ci dëj bi. Bi ma ko waxee nag laa tàqalikoon sama sago. Te su bëgg laa xëy ba dëj bi ni muy amee ba mat na 20 jours xaw ma juróom-ñeent 40 guddi yi.
Waaw, 40 guddi.
Ci laay doog a tàqalikoon ñëw ci kii bi. Li gën a yéeme, 40 guddi yi, jour bi muy am ci lañ ma convoqué woon pour sama problème bi.
Waaw waay, ndeysaan, problème boobu waay.
Waaw.
Boobu la woon.
Bi ma Waly waxee loolu, ci laa bàyyi lépp, yitte yi ma amoon yëpp, liggéey bi yëpp teg ko fële, dem nekk ci bërëb bi di ko tabax. Keroog yaakaar naa ne bi ma commencé liggéey bi, suuf laa suuf kër sëñ Abdou Khader ak xëy gi nekk barabu Serigne Saliou, ci bu nañ ci suuf si, defal ma ko ci saako, teg ko ci oto, indil ma ko. Moo nekk ci barabu Papa Thione bi.
Papa Thione bi.
Ak suufu Laayeen.
Laayeen.
Ki ëtt bi noonu dem ci bu foofu tamit ci suuf bi. Boo duggee barabu Papa Thione, suufu Touba moo fa nekk ak suuf Laayeen.
Suufu Laayeen, macha Allah.
Moom moo nekk ci bërëbam bi. Mu leeral la kii am na ñu nekk ci armeer yi. Keroog la ñuy doog a xam ne armeer yi am nañ gan. Keroog la ñuy doog a xam waa ñi nekk ci armeer yi yëpp de, keroog la ñuy doog a am tawfeex.
Ndax suufu Tuubaa gi ñoo mat indil leen ko. Ndax dégg nga fi may waxee?
Dégg naa fi nga.
Ñoom loolu rek tawfeex la ci ñoom, néew ya fa tëdd. Kon Papa Thione demam ci armée yi xettali jaam ñi ña fa nekk la woon. Ndax xam nga mënoon nañu ko yóbbu Touba. Waaye la tax mu dem Yoof, kenn mu ne su ko xam.
Suñu borom rek ko xam.
Moom rek ko xam.
Waaye parce que coow li bëri woon na.
xañ na ak dimbal ak Xettali mu war a defal waa armée ya fa ne, ndax suufu Touba gi ñu am xalaat ba indil leen ko faat leneen ak leneen, te loo xamante ne nii que mën nañ fa nekk ba kii fa suufu Touba du fa ñëw wala leneen ak leneen. Loolu ak tawfeex la. Ci laa liggéey bërëb bi nag ba mu yegg, ndax bërëb yi bu ñuy kuule affaire yi, man maa ko doon kuuleel sama bopp.
Ok, yow yaa ko kuleel sa
Man maa ko jël béton bi, ànd kon maçon bi di kuule, di samp, di def lépp, ndax dama ciy liggéey barkeelu ci, ndax yéene ji doomam am yéene ko ne man maa koy defar.
Defal waa seen diggante.
Looloo tax ma def loolu. Papa Thione nag li mu am, maa ngi ñaan Yàlla man ma am ko. Maa ngi ñaan suñu borom tawfeex ji mu am ci biir bàmmeel, suñu borom teg ko ci sama jëm ji, waaw.
Macha Allah.
Ak mboolem jullit nag.
14 mars bi, nan ngeen ko nar a defalee li nga xam, parce que bu ñu ne mars moom wax anniversaire u décès Papa Thione. Sénégal ñëpp la, àdduna wërngal këpp la, mais
Waaw, man moom ni ma ko daan defee rek, parce que dama am ñoo xam ne sama ay doomu baay lañ, ndax ñun moom si xaside rek la ñuy yëngu. Sama doom baay ay jànkatu xasaayit lañ. Keroog yaakaar naa 8 fan yi sax ñoom laa àndaloon dem kër Waali ñu jàng fa xasaayit. Kon bis bi bu ñëwee tamit noonu laa koy defaatee ak ñoom, ànd ak ñoom ñu dem jàngal Papa Thione ay xasaayit.
Macha Allah.
Te dinaa wut ay yóbbu fa ay nit ci armée ya, toog foofu ñu wàcc fa ay kaamil.
Wàcce fa ay kaamil, incha Allah.
Man sama bopp naa ko def.
Incha Allah. Papa Thione fa mu nekk, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana firdawsi. Mais nag Modou Amar, fi may tëjee, xam naa ne loolu di nga ma ree tuuti. Dama amaat beneen information moo jot, mooy ne donte nag am na ñu naan yow jege woo Wally Seck si ci 100e personne yi wala 200e personne yi nga bokk. Il paraît ndox mi Wally di naan yow yaa ko koy jox, yaa ko koy indil.
Kan ma wax loolu?
Dama lay laaj, dama jot information pour xam.
Paco Jaaxal na ma, Mass Paco mi jaaxal na ma de.
Ah Mais man damay am information de, man dama nekkul wax kat rek, damay noppi de, man nekkul journaliste buy dem ba am information bu ko leer soo ko joxe.
Waaw, xam nga gars yi, Xam nga gars yi dañoo baax. Ndax ay jege woo Wally Seck kat, man kër Wally du ma fay dem.
Gars yi dañ Waaw.
Xam nga lan moo ma fa yóbbu? Ndox mi nga xam ne maa ko signé, garanti ko, ne ko à vie, yow su dund à vie, ndox mi ngay naan maa koy jënd. Loolu moom fay tax a dem.
Ndeysaan.
Wala ma am fa soxla, soxnaam woo ma wala dara.
Nga dem fa, nga dem fa.
Parce que du ma nekkuma du man su ma bëggee nit ki du ma la du ma la fréquenté.
Di fës ak yooyu waaye di ko fës waaye di
Parce que su ma la fréquenté, di fréquenté, di fréquenté rek, bu yàggee sax leneen day am.
Dëgg la.
Du ma def loolu, du ma fréquenté nit. Comprendre ndox mi nag man maa ko garanti man sama bopp.
Mu koy naan.
Ma koy naan ba ma ko defee loolu yàgg na sax, xam naa ne ci loolu yàgg naa.
Ndeysaan.
Muy ndoxu Casamance.
De waay waay plus dañuy fay de.
Casamance.
Donte rek suñ ndox la, mais dañuy fay de.
Waaw, loolu voilà, fii sama kër la.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw, sa kër la.
Sak Sak kii.
Waaw. Eh, Waly nee na ko tudd Wave mu Wave la 500 000. Waly tudd naa Wave, Wave ma 500 000. Waly tudd naa, xoolal Waly léegi tudd naa Wave, Wave ma 500 000, comme temps yi hamburger nga woon, léegi hamburger Wave ma 500 000.
Kon jeex na, gis nga moom moo nekk nit koo xam ne lu mu laal rek. nit ñi dañ ciy sawar.
Waaye ku oyof la Waaye c'est vrai, parce que gis nañu bëri
Casamance bi gis nga, Wave bi gis nga ko, comprendre muy ndoxu Casamance. Ndaxte bi ma koy def sax loolu yàgg na. Yaakaar naa chaque 2 semaines bu jeexee ma jënd 40 pack dem yóbbu fa.
Ndeysaan.
Te 40 pack boo dee xayma bëri na ci weccet.
Ci weccet waay.
Waaye man jàppee ma ko dara ndax dama ko war a defal. Ndax maa ko garanti loolu.
Yaa ko Garanti waaye.
Comprendre am na ñoo xam ne nag sa gars yi noonu tudd sax waa ñoom kii.
Ñan la?
Ñoom Sidi Diop, ay ñoom kii.
Fi ndox pour naan ndox mu neex moom ñëpp a ko mën a naan moom, loolu du problème.
ñoom nañ ñam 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 nañ ñam ci Lac de Guiers
Mais Lac de Guiers gi dafa neex.
Gi. Waaw, non, man waxuma waxi dafa
Non, Lac de Guiers gi man maa ci yem, man mi amul, mais gars yi mën nañu ko jënd gërëm.
Ndoxu robinet bi la leen Yàlla wërsëgalee. Nañ ciy naan. Di su jeexee ñu rootaat seen bitel dugal seen frigo. Mais nag kii suñu borom moo ko wërsëgalee, moom du jënd ndox. Am nañu ko suñu borom.
Ñee tamit am na ñu la ñu jëndal ndox, am na ñu la ñu jëndal lekk ak lépp.
Déedéet, non. Xanaa xamoo ne su ma li may ñaan sax bu sottee, Wally dootul jënd dara, ravitaillement maa koy jëndal chaque mois.
Incha Allah.
Incha Allah.
Yàlla
Chaque mois laa la wax de, maa koy jënd ravitaillement. Li may kii nii, bu ma paree lépp li may def nii, dama koy defar ravitaillement chaque mois.
Macha Allah.
Dootu génne maanaam xaalis yi joxe ay dépense.
Waaye sa nit la.
Dama koy teg defar ravitaillement, génne xaalis ne ko dépense un mois.
Sa nit la. Sa nit la.
Bu jeexee ma làbbaliwaat ko.
Sa nit la, parce que tout le temps mu woy la, te man aussi fekkee naa nga taxaw mu taxaw.
Loolu sax moo mujj. Wally daa am lu ñu bokk. Chaque jour ma wax leen ko, muy Sëñ Tuubaa.
Muy Sëñ Tuubaa.
Bu nu àndee wu doon noonu, yàqoo nan bu yàgg sëñ bi.
Waaye te dafa mën ci nitam aussi ah. Parce que gis
bëgg sama mag gi loolu, Cheikh Amar.
Waaw, yàggul dara, gis nañ mu ànd ak mu dem fa Mu dem fa gis
ku bëgg Cheikh Amar nag tamit ma fonk la. Wax dëgg Yàlla, bureau Cheikh Amar lañ xamante.
Ndeysaan.
Yàgg na.
Mais daf la jàpp, nga jàpp ko.
Ma jàpp ko.
Loolu rek la.
Macha Allah.
Bëgg ma bëgg ko lool, aw ma ci moom sago. Rawatina soxnaam tamit. Donc noonu laa mel.
Macha Allah.
Loolu la.
Lan ngay tàggatoo? Parce que waxtaan bi neex na, mais tamit mënuñ laa téye rek di wax di wax rek, parce que am nga yeneen activité aussi.
Waaw, sànq yaa may wax benn gan boo xam ne dafa waroon a dugg, xaw ma.
Adamo, dama ko bëggoon a woo. Parce que dama ko Il faut ma woo ko, il faut ma woo ko.
Adamo moom sama waay la. Ndax Adamo moom.
Xaa ma woo ko, jox ma sama téléphone ma woo ko.
Waaw, Adamo moom sama waay la quoi.
Il faut ma woo ko, il faut ma woo ko, parce que Kapo man sax lu ma war a wax moom daa bëri. Kapo kay, Kapo moom lu ñu war a traité moo bëri. Kapo il faut Kapo, ah si man de Kapo li ma war a waaw, mais gars yi tamit bàyyi leen xel, ah, Paco ak Adamo samedi incha Allah, spécial Dakar Live, émission bu amul fenn.
Adamo gëree la de.
Dinañ wax lu bëri nag loo xam ne Adamo yoo xam ne musu ko wax fenn, mais dinañ waxtaanee tamit lan moo waral yenn saa yi muy wax wax yoo xam ne da koy génnee, fan lay amee info yeeg yëpp, fii lañ koy waxee. Nee na ma nag Paco waajal émission bi, boo dawul du ma daw. Nee naa ko man tamit du ma daw de, ndax Saalum Saalum laa.
Li ma la xamal ci moom daal mooy borom baax la.
Adamo.
Waaw, moom borom baax la te dafa fidèle ci nitam quoi. Fidèle.
Maa ngi koy woo, xam naa dafa jàpp peut-être.
Xam naa fidèle na ci nitam quoi, parce que fonk na Waly. Fonk na.
Xaaral, aca aca aca, moom laay woo nii. Xam naa moom nag day naqaree jot de, xam naa nekk, ah, mu ngi sonné, aca.
Fonk na Waly. Fonk na képp ku tax ci Waly.
Moom Adamo.
Moom Adamo ci boppam. Te donc loolu mooy fidèle, dafa fidèle ci nitam. Sa nit nag boo ci fidèle doo bul ci ragal dara. Bul keer dara. Comprendre nga? Moom loolu tax ma fonk ko, loolu tax ma jàpp ko. Bu doon ay leneen la leneen du ma ko sax lijjanti. Man du ma ko yàlla Waaye boo bëggee Waly rek.
Bëgg na Waly lool moom. Waly la def ci profil bi de.
Man ma lijjanti la. Donc ñoo ngi koy siyaar, di ko jox wàccuwaayam. Di ko wax ne nag moom fi mu jàpp foofu rek la. Waaw, moom na nekk foofu rek di lijjanti yeneen yi.
Waay, xam naa peut-être dafa jàpp, parce que ma koy woo nii moom jëlul, peut-être dafa jàpp.
Waaw,
Adamo moom suñ ko wooyee jëlul rek, peut-être dafa jàpp.
Xam naa.
Moom bëggoon nañ def surprise mu wax, parce que yéen ñaar macha Allah.
Waaw, moom sama waay la daal.
Waay.
Waale tax ma jàpp ko daal, wax dëgg yàlla.
Ah, moom.
Man ku ma jàpp ci yooyu waale.
Mais man war nga kaa wax tamit mu wàññi xorom yi, ah, parce que.
Non, moom xam nga niveau am la moom, loolu vie privée la, loolu moom la concerné.
Kon yeneen gars yi tamit.
Waaw.
Peut-être seen vie privée la moo tax ñuy xorom.
Mais ñoom génn réew mi bëgg non, génn réew mi, xam nga fii réew mi dañ fiy tere yooyu.
Waaw, fii dañ koy tere.
Waaw, moom nag nekkul Sénégal. Waaye yow yaa ngi ci réew mi, amoo loo jëlee avion, amoo loo demee Gambie gii rek di tooñ. Ah non, dëgg la quoi.
Donc mu ngi noonu.
Te li ma wér boobu mooy bu ñu amee jafe-jafe, seen waa ji du leen dina du génne ay 2 millions wala nangam di leen fayal avocat.
Ah mais Dafay def ci suuf.
Du xalaatu ko sax. Danaa leen yëfi góor rek def leen ko.
Ah waaw, Sénégal de.
Te ma nga ne di tëdd ci lalam, yéen a ngi tëdd ci ay karo.
Sénégal daal bu fekkee ne moom Ay
Damay laaj. Moom bu demee këram ci lu muy tëdd?
Ah, ku ne koy Lal bu nooy kay fii.
Ci lalam. Ngeen tëdd ci ay lan karo lu ñàkk yow ñu lay toroxal yu ñàkk fay doyee ci ay 50 000. Ah.
Sénégal daal.
Ay moto ngeen yor, moto yu ñàkk fayda yi. Non mais non.
Ay moto la yor ah.
Ay moto, waaw. Yow yaa ngi yor moto di xalab ki nga xam ne sëñ bi ay niñ koy waxee tey, ñi koy garder sax yaakaar naa oto lañ yor xaw Waaw.
Oto la yor. Ah, c'est un peu compliqué.
Non, nañ bàyyi yooyu, nañ bàyyi yooyu. Suba teel na gëm yàlla.
Mi noonu, yàlla na yàlla def jàmm ci Sénégal ah.
Amiin.
Délégué, tàggatoo bi.
Waaw, sant yàlla. Sant sëñ Tuubaa bu baax a baax. Di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di wax ne nag kàddu yi moom, bu amee lu ci ñàkk taalibe wala lu xaw a kii rek, ñu ngi ci jégalu. Xam ne sunu tolluwaayu doomu aadama Kii loolu.
Doomu aadama matul.
Waaye du sunu coobare. Waaye tamit mayuñu kenn it kuy wax ci waale loo xamante ne nii que daanaka safaan Waaw, loolu daal mooy wax ji.
Daal Wally kenn du ko laal.
Nañu góorgóorlu, ku nekk nekk ci li nga war a ne te jàpp ci li nga war a jàpp. Ku nekk di dund ci li nga war a dund, bàyyi sa morom mu dund li mu war a dund.
Waaye
Bàyyi yaaxante bi ci réew mi, di wax ci nit lu ñaaw te xamuloo ko dara. Di wax ci koo xam ne bu la nit rombee nga naan diw diw doomi diw, te bokkoo leen juddu, bokkoo leen xamante woo leen sax.
Ay li ma ko xamal su ma ko
Waa ay bu ma xamal bu ma ko waxee. Nañu bàyyi yooyu. Jigéen ñi sax ñoo daan def loolu, mais xam nga jigéen ñi lan lañuy Léegi xam nga leen tal di dugal ay esthétique, di jaay yére bi, jaay daal yi, jaay lii, ñii ngi ubbi ay restaurant di jaay, ñii ngi def ay GP.
Jigéen ñi moom léegi dañoo maandu.
Ñoom léegi loolu lañ tal. Léegi ñun góor ñi nag ñoo nekk di topp di yàq deru jigéen ñi, di yàq ci deru góor wala nii lii la ko kii, xamoo ci moom dara.
C'est vrai de.
Wala del nag tey ci Paco mi dem di doxaan benn gel, nga dem ca gel ba na ko yii diw bul dugg ci loolu, nit ku bon la, nit ku nangam, te xamaloo ko dara.
C'est ça la vie.
Nañ bàyyi yooyu te dund, ku nekk dund li nga war a dund, li nga war a am nga am ko, dee jot nga dee.
Waaye Loolu leer na, kontaan nañ.
Jeex na.
Di la Sant ci ñëw bi.
Fi la ëppee Paco. Waaw.
Ah, mu ngi noonu, mu bokk nga ci ki njëkk a ñëw ci makkaan gu bees gi ah. Donc gis ngeen dal bu bees, da nga koy daloo kontaan, di ko safoo, di ko toccox.
Après naa leen fi ñamal sax ay Yaasin.
Ah waaw, dana si baax parce que Yacine moom day surtout sax Yacine moom day baax parce que nag showbiz moom nekkatul showbiz mais show guerre la, nañ ko wax te dee.
Jàngal leen fi ay tuuti Yacine,
Ah, mi ngi noonu. Mais donc gars yi, gis ngeen makkaan bi, am na yeneen nag yoo xam ne surprise la face à Paco yi fi ñu ko war a defee, nay neex nay ràcc xale yu jigéen yi nga xam ne aussi tamit ñu ngi fi nekk ay animatrice war a génn. Dakar Live luy neex internet yi la ñuy dox, waaye ci yar, ci teggin. Lépp loo xam ne aussi da ngeen gis mu naxari leen wala ngeen bëgg ñu gën ko yokku, yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel Dakar Live, nekk fidèle internet yi, mun ngeen ñu contacter ci numéro Dakar Live bi. Su ko defee ñu gën a yaatal mbir bi, parce que nag yéen lañ fi nekkal te doomi aadama matul. Délégué wax na ko léegi, yenn saa yi da ngay juum. Waxtaan bi nag su amee lu ci neex, jàpp leen ne suñu borom la. Bu nekkee lépp tamit baax na, jàpp leen ne suñu borom la. Bu ci amee loo xam ne nag dara baaxu ci, jàpp leen ni si ñun ñii la, ndax doomi aadama matul. Di ñaan nag jàmm ci réew mi, waaye tamit di wax ne jigéen ñi, jigéen ñi, jigéen ñi, ñun ak yéen ba géej gi far, ndax nag yéen yéen a fi nekk, yéen suñu comprimé, yéen suñu àjjana, yéen suñu yaay. Yéen boo leen amutoon, ñun nan la ñuy def? Donc mbokk yi, mi ngi noonu. Ah, émission waxtaane la ko woon fii ci Dakar Live TV, di leen jox dox daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.
Dafa génn.
El feno, el feno, el fenómeno.